Bi ca Pape kii nga xamante mooy Thierno Alassane Sall soxla mooy plainte bi, ma gis ne ñu ngi siy woo, mais sénégalais ba tey xamu fu ASER bi toll. Moo tax lii am nii, pour man dina dem ba cëppaandaw ko. D'ailleurs maa ngi si proposé que kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, au nom de jub jubal jubanti, da ngaa fal sa gouvernement bu bees, mu am ñoo xam ne ñoo commencé bëgg faire face à vous. Na commencé si bëpp ministre bu génn ak DG bu génn, commencé def enquête si moom, parce que jub jubal jubal nag commencé si say weewu tànk. Bala ngaa jël kenn ne nañ koy enquêter, xool bu baax DG bu tekki ndomba tànkam, DG bu nekkatul si postam, DG boo xamante ne moom bokkutul si liggéey bi léegi, defal ay enquête si moom pour xool, parce que sénégalais bëgg nañoo xam ba xam réellement lañ ñu jaayam mi ngi si ñoom ba léegi. Bu nekkee si ñoom, ñu toogaat ne ñoom ñëpp a jub. Ministre boo xamante ne nekkatul ministre, il a été démis de ses fonctions, on en profite pour faire des enquêtes, parce que nag boo jaay jub jubal jubbanti, kon nag si yow la jëkk a war a commencé. Léegi nag occasion baa ngi nii, Jean Michel Sène ngi nii, xaw ma nag ba xam day continuer sa poste ba mu nekk DG ba si ASER wala day bàyyi, mais lu si mënti xew mooy nañu commencé enquête fa. Waaye bu ñu fa jógee, nañu continuer di képp ku nekkoon DG agence boo mënoon a téye, nañ def enquête, parce que yéen a ñu jaay jub jubal jubanti.
Merci beaucoup Ahmadou. Abdou, boo coowal ASER ne woon nga doo bàyyi ki nga xamante ne moo di Jean Michel, waaye boo tey jii nga gis lettre bi nga xamante ne déjà dafa fuité, ñu gis mu daal di koy adressé ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu finance. Tey day jëm ci coowal 37 milliards yi nga xamante ne jur na coow, tax na nga ànd ak Thierno Alassane Sall gunge ko pour dem xoolal seeni ay gët li nga xamante ne moom moo di village yu ñu électrifié. Tey nan nga jàngatee lii nga xamante ne moom la Jean Michel bind, mu mel ni ab aveu d'échec la jëm ci impuissance am ngir situation bi mën a sotti?
Xam nga, damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, waaye di masawu kii Gaynde Macky.
Lu ko tax?
Fatma Mbodj la xaw ma.
Waaw, Aïssatou.
Aïssatou Mbodj.
Waaw.
Démb dañ ko convoqué woon ba garde à vue woon ko démb.
Ah bon?
Ci te dafa daam ko dem ci compte TikTok am, saaga ko, traité ko da damay bañ a tudd dama koy wax. La ñuy wax jigéen ñi ne boo leen bëggee saaga. Moom it mu répliqué ko, fayu laalaale seen leader. Léegi nag ñi nga xam ne droit nag, dégg naa ñu ne am na excuse de provocation. Kii dañ ko provoqué, war na mën a bénéficier ci loolu, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Dañ ko provoqué, fekk ko ba ci contact.
Du la bàyyi fenn.
Waa ji dugg fa, saaga ko, traité ko de caga. Yaakaar naa la ma waxoon rek, kooku saaga Gaynde Macky, sunu góorgóorloo nañ def ba jàpp Nguer Seul sa Thiès, mën nañ koo jàpp, n'est-ce pas? Nguer Seul faux compte la ubbi woon, waaye topp nañ faux compte ba jàpp ko. Fu ñu téyee Gaynde Macky, war nañ topp borom compte boobu.
Saaga ko.
Saaga yooyu mu wax, bu ñuy toppee kii discours contre par bonne mœurs, keet loolu la def. Yaakaar naa bu ñu waxee gendarme ne leen ba ma borom commentaire boobu, bu ngeen téye Gaynde Macky te wëral leen ni ko, dinañ ko wër ba loqati ko fu mu mën a ne ci réew mii.
De mujjee naa sonn.
Ñu téye ko, waaw la, parce que dañ lay provoqué. Man yii yëpp man jaar naa ci de yii nii. Des fois nit dugg ci groupe WhatsApp sax saaga la pour nga fayu ci audio. Mu jël audio ba yóbbu. Waaye man am naa nu may fayoo par système la. Léegi système boobu nag boo ko amul, man nga fayu publiquement, ñu jël ñu ne diw saaga na, fekk ka la saaga sax ma nga bitim réew. Xam nga nit bu la saaga, da nga naan ko yow it sa nangam yaa ki tax nga saaga ma. Moom dina xam ki tax mu saaga la yow, wala yaag sa kilifa yam fa, moom dina xam kilifaam mooy kan, dina ko mën déterminer. Mais boo nee yaag diw, ñu jël ne ah moom saaga na Sonko wala saaga na nangam nangam, da nga naan ko yaag ki tax nga saaga ma rek. Fii moom ku militant Pastef saaga Sonko tax. Kon boo ne ko yaa ki tax nga saaga ma rek, boole nga leen ko, wax ji jeex. Nii ngeen di fayoo, mais bu ngeen dee fayoo turu waa ji day xaw a compliqué.
Yaa joxe système de.
Ah, saaga fay da ngay fayu. Stratégie la, parce que damay bañ, parce que lii li dal kii mën na dal keneen, dal keneen. Man nee naa la fiir nañ ma ci bataay. Man fii xam ñi nga dégg ñu naan.
Waa léegi kaa ma jox la beneen.
Waaw.
Saaga fan lay tax?
Waaw, d'accord, mais Waaye yooyu garaaw dama
ku la saaga wax ju ñaaw.
Moom bi
am na ñu ko mën a muñ. Alaaji.
Damay saaga ba tooy si pare mais du ma
xam nga am na ñoo xam ne boo leen saaga dañ koy mën a muñ, mais am na ñu mënuñu ko muñ. Léegi nag boo ko mënta muñ bay fayu, damay bañ nga fayu amaale problème. Léegi am nga yeneen xeetu fayu boo xam ne moom enroulé nga koy def rek, waa ji xam ne fayu bi moom kii dina xam ne kii moo tax kii man lay waxal, mais du ci mën a sukkandiku.
Da koy
Xam nga boo ne ko yàgg sa kilifa bi tax nga saaga, bu ñu la wooyee nga ne bàyyam kilifa am la, wër-wër loo dem sa yoon. Nañu masawu Gaynde Macky daal, parce que dañ koo tooñ. Jean nag fii laa toogoon ne ko la 5 Ba maa ngi doon génn prison, sama prison gu njëkk ga, ne ko le 5 dina ànd ak Thierno, parce que coow li daa bari woon. Am ko Thierno indi ko Jean muy cëppi cëppi, mu taxaw ne maa ngi taal. Chaque jour mu dem denn dëkk contact ñett ñu daal di filmer, ñu yuuxaloo, mu yónni waa Feeñal Digital, mooy boo yooyu xam nga samay morom lañ, ñu ñàkk gàccee ngi noonu nag. Lettre Jean bii nag waroon naa tax ñoom ñu bàyyi di tooñ ak di saaga nit ñi ak di wër di arnaquer nit ñi ci bracelet yooyu, war nañ koo baax. Parce que ñoom ñoo bootoon Jean ànd ak moom, mu jox leen ay photo yu bula naan leen Seydou Kana fii ak moo mbaar gétt xar yeeg fii, ba pare wëlbatiku naan journaliste yi ak chroniqueurs yi dañ leen di fay. Lettre bii de xanaa fayuñu journaliste pour ñu dem génne ko. Sax ku ne nag moo koy partagé, mais man lettre officielle du ma ko partagé. Man boo ma ko mën naa ne sama portable, waaye du ma ko partagé. Parce que man bëgguma ku ma galgal. Waaye dama ne Jean mii ku fàq yari Dakar dina la wax fu xaalis bi dugg. Dama leen Jean mii bu ko tendre par quatre dina la wax kii njëkkoon naa simmeeku, njëkkoon naa toog mu ne xaalis bi muy ñëw fekkuma fi.
Abdou ba ñu fontoo. Abdou dama
Xam nga waxoon na ko, nee na nañ ko laaj ñi fi newoon.
Ñi fi newoon, waaw.
Lettre bi kon lu ko ci indi? Yow fekku la fi, waruñu koo laaj. Bul justifier, bul bind lettre di wax quoi que ce soit. Yow yamal ci xaalis fekkuma fi rek, laaj leen ko Baba Diallo mi fi nekkoon, n'est-ce pas? Léegi moom setal na Baba Diallo daanaka, xaw ma Baba Diallo lañ koy wax, xaw ma ki fa newoon directeur ASER. Moom mi ngi koy setal parce que moom benn nee na xaalis bi ci lay électrifié, ba pare mu ngi bind lettre di laaj xaalis ak naan décaissement yi nangam. Léegi nag problème bi du loolu. Jean nan ni ñëw expliquer ñu fonds yi lu ko bloqué. Xanaa ku bloqué fonds dina la jox, dina la notifier ne la bloqué naa tra kii bi, bloqué naa financement bi, mais lii moo tax.
Le motif.
Tubaab moom du ñëw rek ne la maa ngi yow li ñu tënkoon dama koy arrêté leen di, mais dara taxul. Tubaab def loolu. Ñun mën nañ koo def parce que ñun moom lu ñu neex def, waaye tubaab bu la joxee 40 milliards wala bu la joxee 37 milliards, mu def nangam, bu koy arrêté dana ne la arrêté naa ko ndax xaalis bi ma la joxoon gisuma fu mu jëm.
Joxuñu leen
Moom daa waroon boole lettre am ak lettre bi ko banque bi bind jox ministre des finances. Léegi nag xaalis ba fa mu jëm, problème bi nag président Diomaye mii la. Na ci jëmbat fulla, na ci jëmbat fulla ak fayda ci xaalis bii, accéléré gendarmerie, pôle finance. Ni nu accéléré dossier ñii, ñoom Mamadou Gueye, ñoom Pape Malick di jël di dugal nii, suñu ko veillé woon ci dossier bi heure bi kon lettre bi dinañ xam lu ko waral. Tubaab yi xëyuñu xëy rek bloqué financement yi. Tubaab yi mënuñoo joxe seen financement, gisuñu espagnol, teguñu espagnol. Ñoom tubaab yi sax seen mbokk mi gisuñu ko. Ana espagnol bi? Ana xaalis bi? Problème bi yii ñu wir yi c'est technique. Ay Seydou def lii, day def lii. Nee naa leen képp ku ñëw di défendre Seydou da ngay tàbbi ci pièce booy bi. Booy bi xam nga lu mu bëgg, nga ñëw défendre Seydou, mu ne Seydou la yónni, wut fu mu wéeru. Déedéet, yooyu yëpp da nga koy def naa ko booy. Léegi coow li yëpp, ana xaalis bi lañ soxla, wax ñu foo ko dugal.
37 milliards.
Affaire yi moo yomb te gars yi bëgg ko compliqué.
Li Badara Gadiaga di wax.
Ana xaalis Point.
Ana xaalis.